Xam ko te ne dëkkoon nañu, nekkoon nañu Parcelle, nekkoon nañu feneen ak feneen. Loolu dama dégg témoignage boobu, déggaguma benn témoignage bu négatif ci côté. Waaw, te ay nit la yoo xam faruñu ak moom. Waaw, loolu gis naa ko ci Cheikh Diba man. Ñu bari wax sérieux bi mu taxawee wax grand juma Masalikul Jinaan ci problème subvention yooyu. Aussitôt dama ne non, kii nu mu demee nii. Bi Ousmane Sonko di jël décision di teg ministre yi, di wax ni administration bi dafa fekk ay chiffres dañ ko falsifié, toogu fa. Te bi mu génnee ba léegi assumé wu ko. Beneen bi, génn àdduna Moustapha Ba, les témoignages ak taxawaay bi Diba taxaw assumé, collaborateur am la woon, wane ko. Troisièmement, yéexaayu publication Cour des comptes. Te xam nga Cour des comptes bari na ci yu bari yoo xam ministre kon si kii yu bari bu ñuy contrôler, ministre bi des finances mooy seen mooy président ci comité bi bu ñuy woo nit ñi pour règlement de gestion ak yooyu yëpp. Beneen bi mooy li jàll Assemblée nationale yëpp ñu jàllale ko. Xam nga Diba bu ne financier la, boo ko woowee ne ko defal lii, da koy def. Mais bu demee assemblée danaan leen génnee nañu temps 108 millions logé ko ci fonds nangam nangam, mu indi polémique. C'est-à-dire c'est un homme, j'ai l'impression que fi ñu jëm ci finance yi, waa ji nekkatul ministre finance am. Peut-être que waa ji actionnaire la woon ci combat bi. Mu ñëw bokk. C'est-à-dire loolu lay mën a nduru. Parce que dans les normes dañ daan jël ministre de l'économie et des, parce que Amadou Ba fii ministre de l'économie et des finances. Ñu booleel la lépp jox la. Te Diba bu dénkee administrateur, donc directeur de la programmation budgétaire ba Moustapha Ba félicité ko, ñu àndandoo liggéeyandoo budget bi ak fi Sénégal yegg yëpp ba ñu dugal leen ci PID avant jëlee leen fële yóbbu leen fii. C'est l'œuvre de groupe ñoom Diba bi ak ñoom Moustapha Ba bi ñi ne woon fonctionnaire foofu. Donc cela veut dire que Ousmane Sonko, yoon bi mu bëgg a dawal finance ak fi mu ko bëgg a teg bokkul ak yoonu ministre de l'économie et des finances. Man loolu la. Beneen bi mooy le cas de bi ma ci gën a intéressé mooy li Ousmane Sonko affiché, wane ni man maa fi bëgg a jëlee Barthélémy Dias. Man maay xeex ak Barthélémy Dias. Li ma waxoon man la ma conforté. Mooy Ousmane Sonko ñaar yi, bilan Barthélémy Dias la ragal sur les 2 ans. Beneen bi mooy JOJ 2026 yi, dafa jàpp ni Barthélémy Dias su ko organiser, ville de Dakar organiser ko, carte diplomatique yi wu di succès diplomatique. Loolu du ko attan.
Dëgg la.
Bëggul JOJ fekk fi Barth.
Dëgg la.
Moo tax ñëpp ñi nga xam ne ñoom accepté nañ sur le plan politique, képp ku accepté accompagner ko ci politique ba mu jëlee fi Barth ci xeexu politique, kooku day ranger ci côté am. Parce que looloo tax nga gis waa JOJ la njëkk a yónni Saly. Bi Barth ñëwee, ñoom ñu taxaw ne Barth bu ñëwee duñu wax. Te ñoom Njaaña génn nañu, mais li ñu wax, xam nga dañ génn, Barth génnaat defaat mayaat leen gat sa gat sa. Te Barth jël combat bi war ko internationaliser, te daf ko war a internationaliser. Parce que am na dëkk yoo xam ne ni pour la main politique moo tax ñu retiré ko. Pour man JOJ 2026 yi waruñu bàyyi mu jàll.
Déedéet.
Parce que dans les normes waruñu bàyyi bu ko ville de Dakar organisé wul, politique tax ñu foqati ko. Te ñii ko yore waa CNOS yi amuñu benn médaille, liggéeyuñ fi dara, amuluñ fi kenn. Ñoom Ndiaye Ndiaye amuluñ Sénégal benn njëriñ. Su dee dañuy waxante dëgg rek, parce que depuis Lamine Diack Sénégal gagnétul dara, amul lenn lu mu gagné. Ñoom ñu ñëw toog di la distribuer ay dépenses xaw ma ñaata ci ay billets d'avion, ay dépenses, on a recruté tel nangam nangam, ñëwuñu pour def fonctionnement lu ville de Dakar waroon def pour ñu développer, bàyyi fi héritage. Mais gis nga bi ci Barth waxee def ci conférence de presse jokkar bi Ousmane Sonko, le lendemain la foqati JOJ ci Njaaña téyel ko boppam en main. Moo lay wan ni gat sa boobu mu nekk. C'est-à-dire fi mu wan fi ma jëm ak Barthélémy Dias mi maag yow doo dese dara.
Dëgg la.
Sur le plan politique. Donc day prouver encore que ni Barthélémy Dias génnam ci mairie nangoom foqati JOJ yi lépp mooy wane ni moom moo ko teg, orchestré ko. Mooy si lu dul dëgg, si lu dul yoon, aveu la.
Dëgg la.
Parce que loolu mu yëkkati nangu ko, parce que xam nga ñee ñoom ay carriéristes lañu.
Waaw.
Parce que déjà bi ko Barth yoree dañ doon neexal Barth. Xam nga ñun ñoom gis nga leen ñi fa neewoon fonctionnaire bi ko Barth yoree, bi ko Soham yoree, temps foo leen gis, gis leen ci wetu Soham, foo leen gis ay xaritu Khalifa Sall lañ. Bi ko Barth yoree ñoom ñëpp, bi Barth yoree COSOS bi ñoom ñëpp a daw. Mais bi ñu nee Barth kii na ñoom ñëpp a daw tefesu. Bi Barth ñëwee tàmbali leeral 80 milliards yi, coow li commencé jóg. Benn bi Ousmane xam ne fii tamit xam nga am na ñam, parce que Barth aussi da koo leeral que ni am na lu mbaqu, am na lu nekk foofu. Mu jël mu ñëw dugg ci pour xeex ak Barth, mu jënd combat bi ci ñoom Ndiaye Ndiaye récupérer nag loolu. Parce que objectif bi mooy bu ñu organiser, bu Barth takk balaa ñuy organiser, bu mu dégg maire bu ville de Dakar organiser. Te déjà xaaju ville de Dakar bi sax Yemu ci mooy Barth mooy problème, parce que éliminé na Barth. Nangu na affaire yi ci Njaaña pour jàkkaarloog Barth face à face. Beneen bis tom, parce que ville de Dakar aussi li des mooy maire yeeg conseil, Ousmane récupéré na leen, c'est très clair.
Waaw, dëgg la.
Même l'après Barth kii ñëw, Ousmane récupéré na leen.
C'est clair.
Les maires ñi nekk nangam yëpp récupéré na leen. Donc pour l'instant ni Barth est seul, réussir na ba bu ñu demoon ci conseil municipal bi, maire taxaw, maire ba fay génn moom dina ko am à ça, parce que déjà maire yooyu rendi nañ Barth ñoom ba pare toog di xaar. Léegi JOJ yi rek moo ci des. Donc récupéré na lii à côté, ñëwaat fële faxas Diba, Diba arrangé. Ousmane noonu lay fonctionner. Li mu wax Tëngéej, la déclaration de Tëngéej dañ ko war a inscrire dans les annales politiques. C'est la déclaration maa leen fi teg, ku deful li ma wax, c'est dafa leer. Depuis boobu ba léegi mu ngi déroulé, ku danguwul def li mu def. Président bi sax bi mu ne ko sa noonu démb yi da ngaa fay fan yii yëpp, gisoo léegi mu delluwaat lépp, ñu corrigé baari ñi Samba Ndiaye bi mu ñëwaat récupérer lépp. Kon Ousmane mu ngi déroulé, dafa sincère. Dafa sincère ci déroulé, parce que li mu wax moom da koy def. Lu mu ne day am, day am, parce que wax na ko Tëngéej ba depuis boobu ba léegi. Gis ngeen justice bi, gis ngeen l'affaire Barthélémy Dias, verdict génnul ba ñuy condamné bay libéré, mais ba tey kenn woowul kenn ci njabootam.
Waaw, loolu dëgg la.
Taxawu Sénégal, kenn woowul kenn, enquête uñu kenn, waxuñoo kenn, comme si foofu dañ faa romb, kenn def fa dara. Blanchi, kenn jàpp ci kenn. Léegi moom ba leen atte nañu ba te boobu moom moo ne bi ma waxee le lendemain exécuté nañu. Bii tamit mu yegg si waat naa ne ministre de la justice maa la fi teg. Troisièmement mu ñëwaat aussi tamit bii yeewu président de la république, état ndax am nañ état nangam nangam, l'état a fay retourné waat lu mu wax say noonu démb bu ñu la gërëmee nangam nangam. Mais kon tey jii nii digg Bassirou ñëwaat na nag ne ko léegi samay noonu démb jarul ñun di waxal Bas lu baax sax fi mu ne nii da ngay indil problème Bas.
Ah oui.
Parce que loolu Ousmane wax la la gëm ah.
En tout cas.
Looloo tax ma jàpp ne lii ñu def nii mu def nii yëpp daf ko def ba pare. Beneen bi se wan na leen, gis nga ni mu def nii Barth mooy wane ni opposants yi roog a jeeroog ñii nangam. Ousmane soit da ngay nekk ak moom wala nga jàkkaarloog moom. Ni Barth waxee ni maag yow terrain bi noonu na ko gëm noonu rek. Dem koog moom ci terrain bi, parce que Ousmane booy xeex ak moom da nga ciy sincère.
Dëgg la.
Boo koy soutenir da nga ciy sincère. Parce que moom léppam daf ci sincère.
Dëgg la.
Léppam daf ci am consent. Moom gëmul ay texte hors la loi, ku musul dem tribunal, ku musul dem jàkkaarloo yii ñu ko bëgg a def nii yëpp moom xamu ko. Syndicat bi la ne ngoon ku wax mu menacé la, dem ci site Dakar Matin wax la lim lay wax. Musul fonctionner comme ça nii bu ko neexee coow li bu bare dafiy bàyyi presse classique bi ñëw live. Xam nga Facebook amul loi, kenn triché wu ko, fa lay defee les déclarations les plus importantes.
Waaw, choc yi fa la ko defee.
Choc yi da nga gis premier ministre yi dañ daan dem assemblée tey, bu ko neexoon mu ñëw question d'actualité, mais il préfère foofu taxaw fii ci live bi. Moom hors la loi yi rek lay def. Ñi ko gën a entouré noonu la ñu demee. Moo tax bi mu yegg si waatee nii ay débat bu ñëwee naan ko administration lii la 1 2 3 du la faale.
Waaw, moom dëgg la moom.
Day ñëw ne la coppet taxaw leen ne ñoom njaañe bi ñëwee di jéem a justifier affaire yi dana leen non dindi pousse leen jël leen ma teg ko sama kanam.
Yenu ko.
Parce que loolu la xam moom. Déggul ma la, nous sommes sous l'ère de gatsa gatsa. Léegi booy bu ñuy théâtre sax dañ naan gatsa gatsa. Moom moo ko inscrit ci mot bi, moo ko inscrit ci agenda politique. Ku ko ci appliqué wul rek da ngay nelaw.
Mais nag gis nga ne JOJ yi nag, Abou, pour terminer, gis nga JOJ yooyu yi mu yanu ni téye ko, bu deful nànk day ni mu foogee noonu la yomb di, parce que xam nga JOJ dafa am ay charte, dafa am ay conditions. Ville de Dakar moo ko war organiser par force.
Waaw, moom moo demoon signé
Boo ci da nga far, xam nga Macky Sall amoon na fi problème boobu.
Mais boobu la amoon ba ñu dem ba jëli drapeau bi ba finalement xam nga demu Soham boobu ak Macky Sall ñoom moom lañ utiliser yàq deru ville de Dakar. Xam nga bi ñuy jëli ji drapeau bi si la Soham dem ànd ak ñoom, parce que ville de Khalifa Sall moo ko plaidé woon. Ñu ne ba Soham ànd na ak Barth, moo tax Dieu est juste. Jamono boobu ñoom Barth ak ñoom Soham, ñoom Barth ak ñoom Sonko, foofu lañ utiliser ne maire bi buñ ko joxee Soham day ànd ak Macky, da koy jaay Macky. Mu ngi nii ñoo ànd voyage keroog, loolu lañ propagande nag. Dieu est juste. Tax Soham aussi tamit yàlla mu ngi commencé di fay.
C'est un peu le karma aussi.
Ousmane mii ñoo àndoon ak ñoom ne nii ne Soham dafa ànd jeeg Macky bi ñuy jëlee drapeau JOJ yi. C'est-à-dire Dieu est juste. Man chaque fois ma leen di rappeler loolu, justice divine dafa am. Gis nga ni Ousmane di yenoo yëf yi nii, di xeex nii di ko yenu. Dieu est juste parce que Ousmane moom la campagne, moo tax yàlla da koo xalal ne ko kaay wan nit ñi sa bopp. L'arrivée de Ousmane, c'est pour montrer la valeur du Sénégal et des Sénégalais. C'est-à-dire pour confirmer les Sénégalais qui est vraiment cet homme. Parce que mënoo woon tiim nit defar Ousmane, parce que Ousmane defaroon na boppam.
Bu yàgg.
Defar ay rëbu, defar lépp ay équipe am. Nit mënu ko woon setal, nit mënu ko woon tuumaal ci réew mi. Parce que loolu ña defaroon na ci boppam ba boo koy def du yow mi sax la ñuy tuumaal. Léegi yàlla nag Dieu est juste, danaan comme ñëpp nee nañu lii. Dama doon dégg ñu naan la voix de Dieu et la voix du peuple. Dieu, peuple bi, bi ñu demee ba ñoom ñëpp ku ñemewul sax ñemewoo ŋaang. Ñun minime bi rek ñoo ci nekkoon. Yàlla daan ka kaay ci penc mi. Pour ñu xam kan mooy valeur Abou Diallo, Aïssatou Diop Fall, keneen ak keneen. Yéen ñi doon diriger Macky Sall, nangam nangam, kaay nga ñëw teg. Mais bu fekkee ne nag Ousmane Sonko te avec Ousmane ak profil Ousmane, non, Ousmane day foncé.
Non, Ousmane finira mal.
C'est un homme boo xam ni.
Gis nga leen li mu yanu nii yëpp. Ah.
Non, mais loolu Yàlla rek, justice divine la.
Yàlla rek.
Gis nga bee feeñ na ci ville de Dakar bi, bii tamit ñëwaat na ci fii.
Yàlla rek. Waaw, Yàlla rek.
Gis nga loolu rek mooy, gis nga tey activé ba mu laalee France, populiste yi jógaat, Guy Marius Sagna jógaat na.
Gis naa ko.
Waaw, parce que xam nga affaire France bi lañ bëgg profité. Mooy boobu lañ bëggoon yeewaat pour moom rebondir ci.
Waaw, jéem a Waaw,
Alors que yëguñu ni loolu non événement la, amul benn sens, amul leneen, parce que dañu non.
Gis naa ko. Ñoo leen
Waaw, léegi moom gis nga ko mu ngay commencé di ci wër.
Panafricain yi ñoo leen.
Di ci wër, di ci taxawaal ba pare. Gis nga Yàlla sax ci gi, gis nga Aïssatou, Yàlla ci Guy Marius tamit, Yàlla day dafa setal nit ñi, dafa wan leen ni kii sóob man la.
Intellectuel panafricain bu leen di. Oui.
Waaw, Guy Marius tamit moom.
C'est-à-dire bon la Yàlla si année 2024, Dieu est juste moo xew.
2025 bi gën a nar a gën a garaaw.
Nu ñuy gën a avancer, justice divine day ñëw fépp.
Dëgg la, dëgg la, Abou.
C'est justice divine day ñëw. Gis nga jàpp Lat Diop moo tax nit ñi xam valeur u Lat Diop.
Saliou, dagg leen yii.
Jàpp Moustapha Diakhaté après ak yi xew ci ginnaaw Moustapha Diakhaté moo indi ñun ñu xam lu leer yii ñu am nii.
Non, Abou, yaa ngi Yaa ngi garaaw.
Jàpp Khadim Ba, jàpp Samuel Sarr moo indi dëkk bi problème économie yii nii, affaire énergie beeg affaire yeeg yooyu.
Dëgg la.
C'est-à-dire bu si nekk am na lu muy wane. Bu ñu yegsee ci ville de Dakar ak JO nga ñëw gisaat lii.
Te Pendant ce temps Oussou moom, Oussou ngi engrossé wu, mi ngi
Mu ngi ñëw. Gisoo tey, gis nga tey vidéo Wade, Vidéo Wade bi ñu wane ci affaire base français militaire yi.
Jakarta yi, waaw.
Pourtant boobu Sénégal yëpp kenn comprendre ko woon.
Déedéet.
La Wade rôle ba ca Wade joué woon. Tey Yàlla Wade la bëgg a wane ni lii si Wade la tàmbalee.
Moo nekkoon ci dëgg.
Moo tax kay gars yi dem nañ mel ni Wade mooy star ñoom fi ñu bëggoon jaare def populisme.
xoolal comme Xoolal Jakarta yi tamit.
Tey nga gis affaire Jakarta yi 2012, Macky Sall, Macky Sall daf ñoo génn ñoom xeex ko, Macky dem ba wàcc ba cédé ak ñoom.
Ne zéro, bu leen joxe dara.
Ne leen bu leen jox. Léegi tey jii nii ñoom moom ñu ñëw mu ñoom ñoo ñëw jàkkaarloo waat ak moom. Dieu est juste.
La ñu saboté woon.
C'est moom laay wax gars yi parfois, man la gis nga arrivé au pouvoir yu ñii Dafa baax ci peuple bi.
Dafa baax ci ñun.
La voix de Dieu, c'est la voix du peuple.
Non, c'est salvateur.
Peuple moo taxaw yuuxu fépp.
Salvateur.
Yàlla danaan leen kaay leen ngeen jël.
Ngeen jël.
Bu ngeen jëlee ngeen xoolal seen bopp. Parce que yéen jaam yëpp maa leen gën a xam seen bopp. Man mi leen bind.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais bu ngeen xëccoo, peuple bu ne ma tànnal leen li ngeen bëgg. Après nag ngeen xool ngeen assumer.
Abu kontaan naa.
Mais ci diggante boobu loolu laa wax gars yi, mooy ñun ñi toogoon démb ne déet.
Abu kontaan naa.
Ñun ba tey ñu ngi ne déet. Ñun ñi wéetoon ci dëgg ba tey ñu ngi wéet. Te ñii ñëw naan ñu yéen a ne ci dëgg, déedéet, ñun mosuñu bouger.
Déedéet.
Yéen a juum wala réer wala foo woon wala hypocrite woon wala faible woon.
Kontaan naa. Ah, sama rakk ji, kontaan naa.
C'est ça, ah.
Waaw, kontaan naa dëgg.
Masse boobu noonu tey da ngay gis koo ci am naan lii yëpp waxoon, déedéet, ñun du lii yëpp waxuñu ko woon de, ñun dañoo ne ci dëgg. Toog ak suñu dignité, suñu honneur ak suñu fit ak suñu fulla ak suñuy principe. Ña ne woon ci vraisemblance, hypocrisie, faiblesse d'esprit, revanche, bëgg a fay, ñooñu ñoo gis ni ndekete du loolu. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Ñu retourné bëgg la da ngay tase, ah dafa mel ni yéen a ngi ci kii début lu nit ñi doon wax moytu leen gars yi bu ñëwee nangam nangam. Waaye léegi ñun ñoo am sécurité, mais ñoom ñoo ñàkk sécurité.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñoom seen ñoom ñoo ñàkk sécurité parce que seen i DG, seen ñi ñi gën a jege ñoo leen di song.
C'est trop vrai. Dëgg la.
C'est ça, la justice est là. Justice divine dafa am.
Abou, tu as tout dit.
Donc loolu laay loolu laay résumé di wax gars yi rogo jeer Ousmane ñu noppalu.
Abou, tu as tout dit. En tout cas, Waaw.
Ay régime nañu dañu bëgg ñu réussir rek.
Ay félicité.
Ñoom bu ñu réussir rek ñun 5 ans yi ñu déedéet.
Dóorkat yi.
Loolu du wax politicien.
Loolu appel du pied la.
Loolu du waxu politicien. Loolu man dama ko gëmul. Gis nga, c'est-à-dire ay comme ay ñoom Tahirou Sarr, ma Ousmane ñoo bokk, déedéet, bu ko waa Pastef déglu.
Tahirou Sarr moom.
C'est-à-dire non, xam nga c'est une kooku bu ko di, parce que xam nga lu ma gëm, kuy xeex da nga assumer. Kenn du dem ci njabootu jàmbur di leen peeg.
Moom ci pegg la nekk.
C'est-à-dire da ngay assumer, soit tu es de l'opposition, da nga d'accord ak programme nii wee wala nee bu la waa Pastef bëgg.
Dëgg la.
Parce que tamit Ousmane dafa sincère woon, ku bañ Macky mu bëgg la, ku saaga Macky mu encaissé la, ku xeex Macky mu boole la ci wetam. Capitaliser lépp frustration yi, colère ñi bañ Macky yëpp mu Capité ko ba pare sincère ci.
Téye ko.
Sëriñ bu dem ci Macky bu tudd Macky du fa dem.
Dëgg la.
Bañ na ko ba sëriñ yi mu jote demul fenn, ci ay sëriñu boppam la yem. Sincère ci loolu. Léegi ñi des jàpp ne dañuy këf njabootam wala dañuy neexal njabootam wala dañuy raay mbir njaboot, nañu noppalu. Te Ousmane da doon opposé wu, opposant du félicité.
Déedéet.
Opposant du wax ni suñ defoon nii moom, opposant danaan lii baaxul, lii baaxul, ba keroog muy ñëw ñu koy jox. Parce que Ousmane loolu la mës a def ba ñëpp ànd ceeg moom.
Dëgg la.
Kon donc ñii di tàcc les Sénégalais, yëg leen ni ku ne félicité day ut yoon.
Dëgg la, voilà.
Kuy neexalaate ay nen ñëpp réussir Day ut, parce que Ousmane du 10 ans yi musul félicité.
Day yoon.
Moom ñii fusil la leen yëkkati loon, ñii mu doo leen Samuel, ñii mu nangam nangam leen, te looloo ko indi ci réew mi, parce que ñëpp dañ gëm ni dafa sincère, constant ci combat am fitam jàkkaarloog ñoom.
la. Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi nuyu sama benn grand Badara Ndiaye, un ancien si kiiw militaire français yi am ci expérience syndicaliste yi. Xam naa maa ngi ko bëgg a woo sax pour mu ñëw si xale ñu defal ko entretien ci xale mu wax ñu, parce que xam na conséquences yi am yëpp ci après les personnels yi nga xam ni dañ ci am, ñu mu ñëw toog ak ndaak def entretien. Maa ko koy ñaan parce que dafa ci jox ay données yu am solo, mais yooyu dafa jot léegi nit ñi di wax.
C'est important.
Nit ñi di jóg di wax. Ma ngi koy nuyu bu baax, di ko dina di ko wax incha Allah. Nee na café geeg kii beeg yooyu yëpp bëgg na ay thé jasmine ak yëpp ñëw, muy ñëw indaale teewam.
Wallaay.
Maa ngi koy nuyu bu baax, grand
Ñun tamit di ko.